Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana.
Auzu billahi sami alayhi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki téléspectateurs yi bu Daara J Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen andilaat beneen numéro ci émission bi nga xam ne moom lañ leen tàmm di leen andil. Tey nag ñu ñëw ak ku nga xam ne tabaarakallaahu, yaakaar naa ne télé yi, média yi yëpp ràññee nañ ko, muy Cheikh Ibrahim Diop mu Cheikh Abdul Rasoul bu Bargny. Tabaarakallaahu, ñu ñëw fekk ko fii nag ci Zac Mbao ngir am yenn yu ñu waxtaan ak moom jëmale ko ci daara ji, ci sëriñam, waaye rawatina ci suñu maam, maam Borom Touba. Bu ñu noppee rek ñu waxtaan ak moom tam jëmale ko ci pandémie bi nga xam ne lëmbee na dëkk bi. Tabaarakallaahu, incha Allah dinañu ñëw ci yeneen ak yeneen ñu nga xam ne ci wàllu social bi nga xam ne tamit mu ngi koy doxal ci dëkk bi. Noonu la ñuy def rek jox ko kàddu gi.
Damay ñaan Yàlla bés bu fiy jógee Yàlla na yéex, Yàlla na ko Baye Abdou Rasoul teeru, teg ko ci loxo Xaadimu Rasul, mu teg ko ci loxo Yonent bi alayhi salaam, mu jox suñu borom mu dugg àjjana ci barke Sidina alayhi salaam. May sant nag njabootu Baye Abdou Rasoul bu répp, rawatina ki nga xam ne nag mooy xalifaam di Duudu Jigal ak ay rakam yëpp, di bereel cant nag ak nuyoo ci ki nga xam ne moom la ma Baye Abdou Rasoul boole loon, muy Pape Jigal, di ñaan Yàlla ci kàttanam, yal na Yàlla xettali ko, Yàlla suturaal ko, alxuraan bi nga xam ne moo nekk ci dënnam, Yàlla def ko leer bi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne nag moom nga ma laaj, wax ci moom day diis ci man, ndax dafa nekk sama kilifa, nekk sama sëriñ, nekk sama papa, nekk sama xarit, nekk koo xam ne aussi moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. May santaat Yàlla bu baax a baax nag bi ma Yàlla booleeg moom, ndax boo nekkee tout tànk, Yàlla boole laa koo xam ne dafa liggéeyal Xaadimu Rasul ba làq ngërëmam, boole laa koo xamante ni dundal 100 at ak lu teg, Yàlla boole laa ak moom, nga xamante ak moom, mu jël la def la doomu xolam, def la nga nekk taalibeem, mu nangul la ko yow rek nag. Ndax Baye Abdou bëri woon ñu ñëw ci jébul si moom, mais bul ñëwee day lànk ne leen dem leen jébbalu ji Tuuba. Waaye man Yàlla suturaal ma ba ma jébbaloo ci moom, daf ma ko nangul. Mu nekk koo xamante ne nag, comme ni ma la ko waxee léegi, waxtaan ci moom day jafe, ndax Baye Abdou Rasoul, Serigne Touba ci boppam moo ko tuddoon Abdou Rasulullah. Baye Abdou dindi na 114 at, Yàlla di ko suturaal, Yàlla di ko xettaleel ba veille bi muy wàcc liggéey moo joxe dépense. Li ma gën a yéem ci moom nag, nga xam ne loolu du ma ko fàtte àdduna ak àllaaxira, bi Serigne Sidi Maxtaar joxe ndigal ne dañuy tëj armeer Touba yi, bi ma ñëwee wax ko, dana ma: "Cheikh Ibrahima," ma ne ko: "Naam Baye." Mu ne ma: "Kër bu ci borom dugul kenn du ko tëj." Yàlla dogal na moom lañ ci mujjee denc. Li gën a keemaan nag ci loolu yëpp, muy góor gi, képp koo xamoon miin ko, xam na vendredi ñi ci doon recevoir bëriwul. Donc moom xamoon na ni bésu vendredi la fiy jóge. Donc véru bésu àjjuma la fi jógee, bi ñuy julli jumaa lay dog, ñu julli ba pare yóbbu ko Touba. Mu nekk koo xam ne moom lañ mujjee denc ci armeeru Touba yu mag ci kaw suuf. Ñu ñaan Yàlla nag ci kàttanam, àjjana ba nga xam ne moom la doon wax ni fa la jëm, Yàlla na ko fi Yàlla dugal ci barke alxuraanul karim, Yàlla bàyyi ko mu dëkk ak Xaadim Rasul àdduna ak alaaxira. Man moom dama gëm ni góor gu mel noonu dootul gaaw a dox ci kaw suuf, ndax Baye Abdou Rasoul dafa laq ay ngërëmu waajuram, laq ngërëmu Xaadim Rasul, laq ngërëmu Cheikh Ibra, laq ngërëmu borom Daaru Moxti, laq mbëgg ñi àndoon ak Serigne Touba yëpp, mu laq seen ngërëm. Ba pare ñëw nag 1930 la ñëw bari, Yàlla dimbali ko mu nekk doxandéem, nekk murit, Yàlla dénk ko doomu borom dëkk mu Yàggan Ndume Sekk. Yàggan Ndume nekk ak moom nekkan bu rafet. Man li may wax ni Baye Abdou Rasoul moom ko wax, mu ne ma su ma yaatoo Bargny ba am fi yenn cër yi, sa yàggoom Ndume Sekk moo tax. Gërëm naa ko àdduna, gërëm naa ko àllaaxira. Te Yàlla moo wax ci àdduna ne sa borom kër bu la gërëmee, man Yàlla gërëm naa. Te Baye Abdou Rasoul ne wax na ma ni Yàggan Ndume téye woon ay makam, téye ko ay rakam. Baye Abdou Rasoul boo ñëwee këram doo xam ku mu jur ak ku mu jur, doo xam ku fu dëkk ak ku fu dëkkul. Te dama lay wax leen nag, Baye Abdou Rasoul ku la wax ni defal naa ko dara day wax.
Day wax li ko neex, wut ndox ci satal bi sax moo ko doon defal. Da ngay gis kay mu jóg di waaxu dem ci satal bi, nga daw dogaale. Yàlla xettalu ko, mu dund ci noonu, di dimbali jullit yi, di dimbali gor yi, tiis ak secret bu doy waar te kenn mënu ko xam ci moom. Yàlla nañu Yàlla fayal Baye Abdou Rasoul ci barke Alxuraan.
Barakallah. Cheikh bi, sa njëkkee gis ak moom, xanaa lan moo ko waral? Ndax yaakaar naa ne dëkkuwaay yi soriant te boo tëb nii rek nga daje ak moom.
Waaw, xam nga man damay wax ne Baye Abdou Rasoul baatin moo ma boole moom, ndax man yonent bi ma nekkee tout tànk dama doon wax Yàlla dama lay ñaan nga may ma ma nekk sa xarit, ni ko sama turandoo nekk mooy Ibrahima Khalilullah. Ma lay ñaan yow suñu borom nga dimbali ma ma bëgg yonente bi alayhi salaam, te nga may ma taaw bu góor mu tuddee ko. Ma ne ko suñu borom dama lay ñaan aussi lépp loo xam ne danga ma koy may te ma ko bokk jullit, Yàlla boobu Yàlla dimbali ma ma am taaw bu góor mu tuddee altine, mu tuddee ko. Yàlla dimbali ma soxna si tollaat diggante, ma ne yonente bu fekkee tur bii nga may ma la jox nangul nga ma ko, dama lay ñaan kii nga defaat ko góor mu tuddeewaat ko. Yàlla def kooku judduwaat altine, mu tuddeewaat ko yonente bi alayhi salaam. Yàlla dogal ma am beneen soxna, soxna si dem ba tollu diggante ba am juróom-ñaari weer, fu mu dem ñu ne ko doom bu góor ngay jur. Ma tëdd bu guddi, ma jóg julli ñaari rakk, ne ko yonente bi yow laay waxal, bu fekkee ñaari tur yi ma lay jox neex na la, te kii nga xam ne nii sa doom yëpp Faatumata bint Rasul moo la ci gënaloon, dama bëgg nga kii mu nekk jigéen, ma tuddeel ko Faatumata bint Rasul. Yàlla dimbali ne ma xale bi judd altine encore, mu tuddee ko Faatumata bint Rasul. Kon man yaakaar naa yonente bi alayhi salaam moo ma booleeg Baye Abdou Rasul, parce que booy wët Muhammad Rasulullahi, Yàlla dimbale la teg la ci loxo Xaadim Abdou Rasulullahi, mu dimbale la teg la ci loxo Xaadim Rasulullahi. Kon damay wax ne fi nga jëm danga ko àgg. Baye Abdou nag ni ma ko xamee mooy ci mbiru zaahir bi laay wax léegi. Dafa am benn lotissement bu ma maar ju defoon meeru Bargny. Yàlla dogal ma fay dem benn jour, doomam Ibrahima Jigal sama entreprise ak sama benn xarit bu ñuy wax Ababacar. Bi ñuy dem, Ibrahima Jigal dama Ibrahima nañ jaar tey kër ga nga ziyaare sa papa. Yàlla dogal bi ñu dugg see kër gi toog 5 minutes ci leen njëkk añ, ñu teg boole añ bi ñuy añ. Mais man bi may añ, ki ma jàkkaarlool Xaadimu Rasuul barke Alxuraan, moom laa jàkkaarlool si bool bi. Ñu añee ba pare ma génn, ma ne Ibrahima Jigal góor gi mooy sa papa? Ma ne ko góor gi daf may nax de, ndax man Serigne Touba laa jàkkaarloo. Ibrahima Jigal bi mu wàccee si ngoon gi mu ñëw nettali ko waajur Baye Abdou Rasul, ne ko kooku Baye Abdou noonu lañ xam. Yàlla dimbali na mag saa yu ma xëyee këram, saa yu ma yeewoo li may njëkk a def mooy dem si. Amul tëbal, amul bés muy taw muy naaj, su ma xëyee su ma demee nag te wàllu ndékki boobu sax dinaa ko ñëw ndékki, ndax dafa am benn suba teel ma dem siyaare ko fi ma toog sama xol ma ne man de bu may bu Moustapha rombee ma wax ko def ndékki. Dama daajal sama kàddu rek, Baye Abdou Rasoul daal ne Moustapha, Moustapha, mu ne ko naam, mu ne ko defaral Cheikh Ibrahima ndékki. Automatiquement Moustapha def. Saa yu ma xëyee nag ziyaare ko, su ma ñëwee ñu defal kaasu café bi, mu jaax ci naan ci ñetti guux jox ma naan dem dox. Yàlla dimbali na ma nag aussi Baye Abdou mosuma wax nag, yëgoon naa ni te xamoon naa ni su ma nokkee yëg na ko, su nokk gi jeex yëg na ko. Moo tax samay mbir daaw ma dama doon tëdd bu guddi ma xalaat ne man de suba su ma demee nangam ak nangam lay wax, waaye su ma demee toog ak moom su may ndékki avant may pare dina ma tontu ci li ma ko bëggoon laaj. Jërëjëf, mën naa wax ni sama diggante ak moom foofu.
Mais turu Cheikh boobu, Cheikh Ibrahima, turu la sa waay jur tuddee Cheikh boobu ci moom la jóg.
Waaw, man Ibrahima Diop, waaye Baye Abdou Rasoul moo ma sax, ndax màggal Tuuba la woon. Man dama jamono yooyu daaw ma dal, waaye màggal googu bi mu ñëwee Baye Abdou Rasoul daal di wax ni Ababacar Cissé boobu léegi mu ne ko dama bëgg nga dem ci penk jumaa ji, dem ko demee boo demee nga indil ma ko, ndax Pape Cissé dana ko waa bàyyi màggal gi ak nit ñi muy bëree fa laa ko gisee. Mu ne ko demal rek. Yàlla dimbale ma, Pape Cissé bi muy làqatu ci buntu jumaa ji, bi muy làqatu man laay tëll, mu jàpp sama loxo ne ma bi ma ñëwee Baye Abdou li mu wax ko si dafa leer te nëbbu ko kenn. Dana mbooloo mi dama bëgg ngeen xam ne Ibrahima Diop mii Yàlla ci boppam dafa nekk, ne leen dina nekk jantum jolloo, ne leen ñetteel bi ci topp man Abdou Rasoul sama jëmb def naa ko mu nekk Ibrahima Diop mooy Abdou Rasoul. Teg ci nag ne kuy gudd fan lay doon te lépp lu mu dindi. Kon Cheikh bi Baye Abdou Rasoul, man nag wutuma martaba, Wutuma taalibe, wutuma dara. Li ma xam ba xam ko daal mooy man Baye Abdou Rasoul moom laa yaakaar, ci ko neex ci looy dox. Lu ma bëgg aussi moom laa koy dagaan ci barkeem pour suñu borom defal. Loolu moom xam naa ko.
Dégg la, mais cheikh bi, xam naa dinañu ñëw tuuti rek ci wàllu Baye Abdou Rasoul. Ci léeg-léeg ma gis si net bi benn ñaan bu nga xam ne moom mu nekk ñaan bu nga xam ne bu ma ko xoolee dama ne ah, Cheikh bi déglu naa ko, wax na ay wax ne soxlawul sax taalibe, mais ndax ñaan bi ma jàkkaarlool ni góor gi moo la ko joxoon wala?
Waaw, xam nga man dama lay firndeel tey ne mosuma, waaye Yàlla dimbali na ma bés dama ñëw toog ak sama baay Abdou Rasoul, mu ne ko: "Papa," mu ne ma naa, mu ne ko: "Man lenn rek moo ma naqari sama àdduna." Mu ne ma: "Mooy lan?" Ma ne ko: "Mooy." Mu téye sa bopp lu toll ak juróom-ñaar dóor ci juróom-ñaar yoon, ma barke alxuraan, mbootu alxuraan, sirlu alxuraan def nañ ko ci lépp loo waxati alxuraan. Donc man am na ci ñaan yoo xam ne waaye am na si boo xam ne nag li ma ci gën a sant Yàlla, keroog ba ma koy jox, doomam bu ñuy wax Pape Jigal, nga xam ne moo boole ak moom, fekkee na ko. Mu ne ma ñaan bi Serigne Touba moo ma ko joxoon, waaye ba mu ko joxee ba pare matul juróom-ñaari minute moo woowaat mag ñi ne leen ñaan gi ma leen joxoon de moom laa bëggoon jëlaat ndax dafa am lu suñu borom xamal. Baye Abdou Rasoul daal di wax Xaadimu Rasul ne ko man bokkal naa ko. Nee na ma keroog Xaadimu Rasul dafa dindi kaala gi teg ci suuf ni ko: "Yow di jigal loo wax am." Baye Abdou Rasoul ne ko: "Boo ma joxee ndigal ma jàng." Serigne Touba ne ko: "Bismillah." Baye Abdou Rasoul jàng ñaan gi ba mu toll ba mu àgg, Serigne Touba ne ko: "Barke bi ak ngóor bi ak sir bi jox naa la." Ñaan googu nag moom Baye Abdou Rasoul baaxee te keroog ba ma koy jox, doomam bi ñuy wax Pape Jigal fekkee na ko, maa ngi moom la ko jox. Kon ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Daf ma waxoon aussi ne ma: "Cheikh Ibrahima," ma ne ko naam, mu ne ma: "Lépp loo bëgg sa àdduna wala lépp loo yéene sa àdduna, waxal sama tur benn yoon Yàlla." Donc man lépp lu may def ci turam laa koy def, ci turam laa koy wax, moom laa koy ñaan. Man xam naa ni du ma dara, du ma kenn, waaye gëm naa ni Baye Abdou Rasoul moom juboo naag Xaadimu Rasul, juboo naag Muhammad Rasul, juboo naag suñu borom, te gëm naa ni moom lu mu dog Yàlla dina waaw.
Cheikh bi, mbóot boobu noonu, yaakaar naa ku la jox ñaan jox la secret. Mbóot bi ndax jox na la?
Waaw, xam nga am na loo xam ne ni moom duñ ko wax ci kaw, mais li ma la wax léegi dafa tënk yëpp. Dana ma barke bi ak mbóot bi ak siro bi ni ko sëñ Touba joxe woon noonu la ma ko joxe. Ma ciy sant suñu borom bu baax a baax. Du ma ko doxee nag, du ma ko waxee, man chef d'entreprise la. Su ma xëyee damay solu dem liggéey. Ni nit ñi amee problème noonu laay amee problème, ni nit ñi amee jafe-jafe noonu laay amee jafe-jafe. Waaye gëm naa ni moom li ma gën a neex mooy gannaaw ba ma làqee samay ngërëmu waajur, muy sama yaay ak sama papa, laq ngërëmu samay mag, laq ngërëmu samay rak, laq naa ngërëmu ki nga xam ne moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy bàyyi. Kon moom man alhamdulilahi lazi sadana wa laa sax, alhamdulilahi ala kulli xaalin, te martaba boobu laa toll. Lépp lu suñu borom dogal ci man rek kontaan naa, Yàlla mi ma tiim. Ndax Yàlla bu la dimbalee nga nekk tuut tànk, mu boole laa ku laq ngërëmu Xaadimu Rasuul, Yàlla dimbali la ba nga fekkee mu wàcc liggéey, fekkee bañ koy denc, Yàlla des. Kon man lépp lu ma am ci sama àdduna rek bénéfice. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Incha Allah. Gis ngeen mbokk yi nag, ah, gis ngeen les chefs d'entreprise, il faut faire très attention, parce que léeg-léeg da ngay gis sax un chef d'entreprise nga yaakaar ne la mu lamboo mooy nasaraan gi, fekk am na leneen lu Yàlla dëxëñ ci moom. Dañ na Cheikh Ibrahima Diop médiateur. Le mot médiateur laa bëgg tuuti nga ñëwal ñu ci lan moo andi mot médiateur.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga médiateur moom tuddee ma ko sama bopp, mais doomu aadama yi ñoo ma ko tuddee. Ndax wax naa la sama njëlbeetu wax ne dama bi ma nekkee tout tànk dama waxoon Yàlla lépp loo xam ne boo ma ko joxee du ma ko bokk jullit, Yàlla ba ma ko boole moom. Yàlla dimbale nag. Loolu en 2011 la commencé, ndax 2011 boo fàttali ko militaire invalide bëggoon nañ taal seen bopp. Yàlla suturaal ma bi ma demee waxtaan seeg sama sëriñ bi, sama kilifa, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, Baye Abdou Rasoul, ne ko lii de dama si bëggoon dox ay tonk jàmm nde Yàlla def ci sutura. Mu ne ma boo ci duggee de Yàlla ma dina la may ndam. May santaat Yàlla bu baax nag, di remercier waale foofu en même temps le professeur Moustapha Sourang ak kii nga xam ne moom la ñuy wax Lat Diop, ndax Lat Diop moo taxoon ba ma dem seeti les militaires invalides. Di remercier waale foofu seen président muy Isaaxa, en même temps di Issa, en même temps di remercier waale ki nga xam ne moo ñu boole woon muy Serigne Fallou. Bi ma demee waxtaan ak ñoom, ñaan leen ñu nangul ma li nga xam ne ni may ñaanoon naa leen ko. Yàlla dimbale woon ma ba yóbbu leen ci Serigne Sini Maxtaar. Bañ demee waxtaan ak sëñ bi, sëñ bi jox leen digal ne leen dañ teg lépp ci suuf, Yàlla dina ci def xéewal. Bañ fa jógee ci lañ rencontré Moustapha Sourang, mu boole noog le premier ministre de l'époque muy Souleymane Ndéné Ndiaye, boole ñoog général Abdoulaye Fall, ñu dem seeti ko. Yàlla dimbali ñu, le président Abdoulaye Wade recevoir ñu un dimanche 3 avril.
Keroog lépp lu ñu fa tegoon ci table rek, suñ borom rek la ne ko avant ñu fay jóge. Bi ñu jógee ci loolu, en 2012 bi inondation yi amee, bi gars yi demee Touba ba sëñ Sidi Maxtaar dimbale leen 1 milliard, bañ fa jógee, sëñ Cheikh Thioro daf leen booleeg man, ñu ñëw ci man, ma dimbali leen, jox leen ay parcelles. Parcelles ya ma leen joxoon nag, ci sama entreprise laa ko jëlee woon, ndax dama ko liggéey ñu fay ma ko. Ma tegoon ci loxo l'ex ministre de l'Intérieur nekkoon na Mbaye Ndiaye. Ñu jógee ci loolu, en 2014, le grand cadre bi ñuy grève, grève bu métti bi, Yàlla dimbale ma ci ndigalu Baye Abdou Rasoul ba léegi de, ba dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. May remercier foofu Dame Mbodj ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon yëpp. Ñu demaat Touba seetiwaat sëñ Sidi Maxtaar. Bañ demee, sëñ bi ñaan leen ñu bàyyi. Bañ fa jógee la ñu le professeur, la ñu kii, le député, le vice président de l'Assemblée nationale, kii Moustapha Cissé Lo, recevoir, ñu waxtaan ak ñoom ba Yàlla def ñu signé accord ak état du Sénégal. Accord état bi ñu signé woon ak état du Sénégal en 2014, ci loolu la ko Yàlla jaarale ba grève ba jeex. Ñu jógee ci loolu, jigéenu siyaas yi ba ñu bëggee taal seen bopp, jigéenu waa Icotaf yi ba ñu bëggee taal seen bopp, Yàlla dimbali ma, ma dem fa ci ndigalu ba léegi Baye Abdou Rasoul ak Serigne Sidi Maxtaar. Keroog sax Yàlla dafa def lu doy waar, ndax keroog ba may dem, kii nga xam ne mooy Pape Jigal, nekk doom Baye Abdou Rasoul, moom laay àndal. Ba ma demee, may remercier waale foofu bu baax nag le président Cheikh Yade, ndax keroog dafa am lu doy waar la fa xew, ndax dama ñëw wax rek, Cheikh Yade ne ma: "Ibrahima, ñun dañ ci baat, nangul nañ la." Ndax bi ñu xëyee, ndekete ñoom dañoo wàccee kaamil, ñaan suñu borom ne ko dañ lay ñaan balay jant bi so, yaa ngi yabalal, Yàlla nag ñu yabalal koo xam ne bu ñëwee suñu aajo dina faju. Donc ba ma demee ñaan leen rek ñu may ma, Yàlla dimbali ma aussi, ma jël leen yóbbu leen ci Baye Abdou Rasoul. Ñu jóge fa, ma yóbbu leen Kër Ngànna ci sëñ Sidi Maxtaar. Sëñ Sidi Maxtaar ñaanal leen, Yàlla def aussi lañ doon dox, Yàlla def ci sutura. Foofu laa jaar aussi ak ñii nga xam ne ni ñu doon liggéey Icotaf. Kon nag nit ñi ñoom ñoo ma tuddee médiateur social. Waaye la ma doon dox yëpp, dama ne Yàlla, li ma lay ñaan, bu fekkee lii nangul nga ma ko, dama lay naan nga dencal ñu ko ba yowmal xiyam. Képp ku bëgg Baye Abdou Rasulullahi wala nga bëgg Xaadim Rasulullahi wala nga bëgg yonente bi alayhi salaam, bés penc nga dugal leen ci àjjana. Te gëm naa ne loolu suñu borom dina ko jëfal, parce que loolu laa ci jaayante ak moom.
Gis nañ te aussi ci wàllu médiateur bi nga gis noonu, diplôme yi bari na trop. Macha Allah, ñu gis ay diplôme d'honneur la, ay chef d'entreprise yi ñoo booloo jox la ko, parce que maa ngi gis léegi ci net bi li nga xam ne moom nga nekk, nga xam, je pense.
Promoteur étranger du Sénégal.
D'accord, loolu yaakaar naa ñun ci raaya yi nga am noonu, est-ce que ci côté boobu lay jógee wala ci wàllu social?
Waaw, xam nga diplôme yi moom bëri nañ. Ay yi ay kii d'honneur la, yi ay prix yu ñu ma jox la. Li si ëpp nag ci affaire médiation sociale bi nga xam ne def naa ko. Waaye promoteur aussi, je suis le président, parce que je suis, dañ am benn association, je suis le président des promoteurs étrangers du Sénégal. Yàlla def aussi lu baax lu bëri luy am ci dëkk, lu bëri lu ñuy def aussi, promoteurs yi ñooy yëkkati seen alal dugal ko ci biir, ndax muñ demoon ñoom buñ sañoon jàmm rek mooy am. Te lépp lu baax looy gis ci dëkk bi nag, promoteurs yi ñu ngi ciy dugal seen loxo. Kon ñoom aussi ma leen di ñaanaale leen, di leen di félicité waale ñi nga xam ne Yàlla nattu ñu leen ñu nekk prison aussi. May ñaan Yàlla ci kàttanam, Yàlla na Yàlla génnee leen fa, delloo leen seen i njaboot, Yàlla xetali leen, def leen ay sutura bi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Naa noonu la ñuy def ngir dugg ci wàllu promoteur boobu, ndax bari na promoteur yi souvent dañuy am problème yu demee noonu ci wàllu suuf ak yooyu. Je pense que bu ñu waxee suuf rek, titre foncier lay daal di taxaw. Léeg-léeg problème yooyu li koy andi bokk na ci suuf yi nga xam ne famille dañ koy moom, wala liggéey yi nga xam ne dañ leen koy di jox, duñ ko càmbale ni ñu ko war a càmbale.
Non, xam nga loolu du ci wàllu promoteur bi, parce que boo xamee suuf dafa bëri ay façon, ndax dafa am titre foncier privé, am titre foncier de l'État, am domaine maritime, am bail, am teeni bail. Souvent nag ñu ngi koy génne ci titre foncier de l'État yi, moom la ñuy génne def ko bail. Xam nga souvent aussi yoon dafa sant les maires yi que ñuy def ay lotissement administratif. Maire nag, dans les normes, buy def lotissement, ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon dafa doon dajale liñ fa am ñu fay leen. Mais dëkk bi xam nañ ni dëkk bi nu mu méttee, moo tax d'habitude maire yi bu ñuy def lotissement dañuy wax famille yi ko moomoon, bu ngeen paree dañ leen di jox ay suuf. Mais la plupart du temps li si am mooy da ngay signer un protocole d'accord avec les maires. Boo defee terrassement bi, def bornage bi, lépp loo xam ne document administratif te à la charge de la mairie lay doon. Ñooy wut autorisation de lotir yi, ñooy wut autorisation de construire, ñooy def lépp. Mais la plupart du temps da ngay gis ñoom dañuy dugal dossier pour régulariser ko, ñu xëy benn jour ñu te état bi titré na ko, waa domaine yi jël nañ ko jox ko ñeneen. Fekk malheureusement instant bi ñuy def loolu, fekk ne maire bi terrassé ko ba jox ko waa dëkk bi, Promoteur bi aussi dañ ko ci fay, mu jox ko ñeneen, ñuy xëy benn jour ñu jox ko ñeneen. Loolu nag mooy indi ay coow, parce que damay wax souvent que ni les services de l'État du Sénégal, notamment les domaines et les cadastres, ñoom ñoo warul def li ñuy def. Parce que yow boo demee ñu la terrain bi da nga ko war a titre au nom de l'État du Sénégal, mais au moins am na ay enquêtes yoo ci war a def, dem sur le terrain xool ndax am na lu fa am, ndax am na existant wala existant wul. Gars yi li ñuy def mooy toog seen bureau, xëy benn jour rek ne def nañ ko teef, xool ku leen ñeex ñu jox la ko. Su ko defee ëllëg muy indi ay problème. Kon foofu may attiré waat attention kii nga xamante ni nii mooy le président de la République. Mooy remercier waale foofu nag le directeur de la DSCOS muy Sabouri Ndiaye. Vraiment Sabouri moom dañ koy wax mention spéciale ak les éléments de la DSCOS, parce que bëri na lënt lënt yu amoon ci suuf tey, lu si bëri moom moo ko réglé, parce que li rapport yi ci bëri moom moo koy yónnee président. Taxawu population bi, ku xamul ñu xamal la, bu fekkee ne nekkoo ci yoon sax ñu xamal la ne la fii ak fii ak fii ngay jaar pour nekk ci yoon. May remercier waale en même temps aussi kii nga xam ne moom moo nekkoon le receveur des domaines bu Rufisque te jóge fi muy bari. Xam nga, il a abattu un travail exceptionnel au niveau de Rufisque te dimbali na fi ñu bëree bëree bëri. Di ñaanal Yàlla ki nga xam ne nag moom mooy doog a ñëw di monsieur Diouf, Yàlla na ko Yàlla xettali, Yàlla dimbali ko ba mu réussir mission moom. En même temps di remercier waale aussi ki nga xam ne mooy le chef de cadastre aw bi nga xam ne moo dëkk Tëngéej, di remercier waale le nouveau receveur bi ñu indi Pikine muy monsieur Ba ak Aimé, le chef du cadastre. Di remercier waale aussi tous les préfets, notamment le préfet de Pikine, le préfet de Rufisque, surtout nag le gouverneur muy Fall mi nga xam ne moo dem ak Sall mi nga xam ne ñoo ñëw. Ñoom moom vraiment ils sont à l'attente de la population sénégalaise. Ils sont en train d'abattre un travail exceptionnel. May ñaan nag ñi nga xam ne ni aussi ñooy wàllu saytu wàllu yoon, di leen ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ñuy def ndimbal aussi ci atte yi ñuy atte, parce que un chef de famille nga jël ko denc ko benn place, loolu bëriwul njëriñ. Ma leen di ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, lépp loo xam ne ñi ngi dimbali population bi, ñu gën ko mën a dimbali. May profité waale di remercier waale en même temps le procureur de Rufisque Diouf, di remercier waale en même temps le procureur de Pikine Seydi, di remercier le procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, en même temps que le procureur général. Vraiment ñoom comprendre nañ ñi te ñu ngi leen di dimbali bu baax a baax a baax. Ma leen di ñaan nag ci kàttan suñu borom, Yàlla na Yàlla gën leen taxawu, Yàlla gën leen jàppale, gën a bës seen xol, ñuy gën a dimbali population bi ba barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa salaam. Sëñ bi, xam naa ñu ñëw tuuti rek ci monsieur le président Abdoulaye Wade. Am na lu nga xamante ne seex ngeen nga ñëw ci tuuti rek.
Waaw, xam nga président Abdoulaye Wade moom, Yàlla dafa dogal ma bëgg, parce que day nekk relation bu yàgg-yàgg, ndax xam nga le PDS a été créé à la Croix du Sud chez Ahmed Tidiane Diop. Ahmed Tidiane ak sam papa ñoo bokk benn papa. Donc Croix du Sud, PDS foofu lañ ko créé. Donc man ma màgg ci loolu aussi. Président Abdoulaye Wade aussi nekk ko ma naw, ma xam ne kii jullit la, yaaram la, ku mën a dimbali. Yàlla dimbali na ma nag bi mu fi nekkee, dama ko gis saa yu ma neexee ma gis. Gis ga ma ko doon gis nag, mosuma jox dërëm bi gën a ndaw. Ci télé laa nekk di ko wax, Abdoulaye Wade mosuma rendre service, mosuma ko wax sama soxla, mosuma may dërëm bi gën a ndaw. Waaye man maa ko bëggal sama bopp, di ko jàppale, di ko ñaanal fu mu mënti nekk. Ni ma koy jàppale aussi, noonu laay jàppale le président de la République Macky Sall, ndax président Macky Sall doomam la, xaritam la. Abdoulaye Wade moo ko teg ci yoon ba Yàlla def mu nekk tey njiitu réew. Souvent nag lii 2012 ba mu wàccee laa commencé woon ñaan Yàlla, ne ko Yàlla dama lay ñaan ci barke Alxuraanu Karim, dama lay ñaan, te loolu mës naa ci waxtaan ak Serigne Sidi Maxtaar. May ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leen, di ñaane di gërëmaale waale ki nga xam ne moo nekkoon porte-parole permanent muy Serigne Cheikh Thioro Bassirou, nga xam ne man sama xarit la, sama wóllëre la, lu bëri seq nañ ko. Boo gisee sama diggante ak Serigne Sidi Maxtaar la taxoon, ci moom la ko Yàlla jaarale woon. Comme nga may ñaan Yàlla nag ci kàttanam, yal na Yàlla gën a dëppale rawaxaanu président Macky Sall ak président Ablaye Wade, ba nga xamante ne ni yéen bu Ablaye Wade amoon ngir def ko ci dëkk rek, président Macky Sall dina ko eggale ci barke Alxuraan.
Amin, amin yaa rabbi. Ñu ñëw tuuti nag ci wàllu pandémie sax. Wax nga léegi promoteurs yi seen loxo ci biir dëkk, fan lañ toll ci wàllu pandémie? Gis nañ société yu bari aussi def nañ seen alal tamit jëmale ko ci nguur gi aussi, surtout les maires extra seen. Est-ce que am nañu ndimbal bu nga xamante ne ñi nga jiite jël nañ ko ci wàllu alal yóbbu ko foofu ci état bi, wala ñu xool fu ñu ko dugal ci dëkk bi?
Waaw, xam nga pandémie moom li may njëkkee rek mooy di ñaan suñu borom, ndax Yàlla mooy def lu ko neex. Moom feebar moo naan ko jaaral fii mu jaar, bu ne ko taxaw mu taxaw. Waaye boo fàttali ko en 2012, yàgg naay def émission di ci wax lu mel nii, di wax ne dëkk bi am na ay sarax yu ñu fa war a def ci kàttan ci borom. Buñ ko defee lu bëri Yàlla ci, waaye buñ ko defulee tàkk-tàkk yi dañu fi bëri, rayante yi dañu fi bëri, te bu demee ba takkarnaase Yàlla di fi wàccee balaa boo xam ne nii ñu bëri duñ ci mucc. Te noonu la am, parce que sarax amul lu mënul ci Parce que suñu mag ñu baax ñi, période bu mësee toll fi, ci mel ni sëñ Abdou Aziz, sëñ Saalihu, dañ doon jékki bi yàgg ne dañ def sarax nangam, nañ génnee dog nangam, nañ def nangam ci jàkk yi, nañ wàccee tant de kaamil. Yii lañ doon gis, moo tax ñu ko doon santaane pour suñu borom. Te Yàlla dafa wax ni ci gën ci yéen mooy ko dàq dimbale waat. Dimbale nag boo koy def, bul ci wut yaa baax, bul ci wut yaa bon, defal fi sabilillahi wa rasul. Ndax Yàlla boo ne boo ma joxee benn ma fay la 10. Yàlla moo ne boo ma joxee benn ma fay la 10. Comme ni ma la ko waxee, promoteur yi moom yàgg nañ dimbale ay nit yi, kenn bëri na lu ñuy def nag. Am na si ñoo xam ne yëkkati nañ li ñuy joxe dem jox ko le préfet de Rufisque, su mel ni Ousmane Ndiaye, su mel ni Modou Gueye, et cetera. Mais am na si ñoo xam ne aussi li ñuy jël dañ ko jël dugal ko ci population, parce que xam nañ ni lii nii kat population bi rek moo ko soxla. Parce que boo demee ku nekk fa nga nekk am nga ñoo dendal ñoo xam ne amuñu ay moyens, donc yaakaar naa nga jël jox leen ko muy gën a yey nga koy yóbbu feneen. Moo tax ñun noonu lañ organisé woon. Am na loo xam ne dañ ko yóbbu ci état du Sénégal, waaye am na loo xam ne nag dañ ko jox population ngir dimbali leen ci nekk ñoom moo am.
Pour terminer rek, sànq dégg naa si biir wax nga wax ne dëkk bi dañu war a génn ay sarax. Tey jii sarax boobu lan nga ci jublu?
Waaw, xam nga sarax, nit dina war a wàcc liggéey, xëy def sarax, Yàlla randal loolu. Ndax sarax dafa am solo ci lépp, dafa am solo ci lépp. Gis nga sarax amul lu mënul ci kaw suuf. Gis nga affaire terrorisme bi mu amee ba ñëw Mali, ñëw Mauritanie, ñëpp tiit ci Sénégal. May remercier waale foofu nag sama papa ju baax, sama xarit, ñi koy wax Baye Ablaye Niang. Moom la ñu Yàlla booleel, ñu waxtaan ak moom, ñu am lu ñu dem def ci frontière yi. Yaakaar naa ba tey terrorisme duggul Sénégal. Sëñ bi, sarax lu mënul amul. Ñun nag wutuñu, wax naa leen ko sànq, wutuma xam-xam, wutuma taalibe, wutuma cër, wutuma ndimbal ci kenn, wutuma gis président, wutuma gis kenn. Ndax man gëm naa ne su ma tëddoon dina la sax Yàlla dina ma suturaal. Ndax Yàlla moo wax ni boo ma lebalee benn ma fay la 10, te man xam naa ne lebal naa jaamam. Foofu rek laa ko teg nag. Moo wax léegi ne am na loo xam ne bu ñu ko defoon pandémie bi du dugg Sénégal, mais de fait que dugg na fi ba pare nag, mënatuñ ci dara. May ñaan rek ku ko mën, boo mënee génnee ñaari juróom-ñaar, muy 7 kilo ceeb, 7 kilo dugub, nga sarex ko, ñaan Yàlla ci kàttanam li nga xam ne dugg na fi, Yàlla na ko fi Yàlla génnee te muccal ñu ci, muccal ci suñu njaboot. Man nag su may tëj dina am lu ma ci waxanteeg Baye Abdou Rassoul. Loolu nag sama diggante ak moom, waaye loolu damay bàyyi bay tëj doog ci dugg incha Allah ci kàttanu suñu borom. Loolu moom xam naa ko ci.
Waaw, juróom-ñaar yooyu nga ñëw sànq, kan lañ ko war a mën a jox?
Koo ko jox baax na, koo ko jox rek baax na. Yéeneel sa xol ne ko Yàlla sarax bi may génnee, parce que Sénégal ceeb ak dugub lañu fiy dundee. Comment nga ceeb ak dugub rek lañu fiy dundee. Nga yéene sa xol ne Yàlla lii nga xam ne maa ngi koy génnee, maa ngi koy génnee Yàlla sa jëmm rek tax ma lay ñaan nag Yàlla, yow mi nga xam ne yaa moom feebar li nga xam ne moom nga fi indi, muccal ñu ci, muccal suñu njaboot yi, génne ko fi ci barke Alxuraan.
Mbokk yi, gis ngeen un chef d'entreprise comme ça, je suis très ému vraiment, ndax li nga xamante ne moom la fi jot a génne. Malheureusement li ñu bëggoon a waxtaan ak moom du ci xaj, te li wolof di wax rek naan li jóge ci nag bi xajul ci cin li, waaye fexe nañu ba dogat ko nag, am ci lu bari lu nga xamante macha Allah génnal nañ ko ci wàllu sëriñam, ci wàllu Maam Borom Touba, ci diggante moom ak sëriñam. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu tëj, am ñu mu remercier aussi. Ñun tam ñu koy jaajëfal ci li nga xam ne moom la ñu may nii ci boppam. Ku mel nii pour gis ko déjà yombul. Di ko ñaanal Yàlla rek li nga xam ne moom la sëriñam namm ci moom, ndax bu mu dalee wax ba léegi yéen a ngi dégg turu sëriñam. Mu mel ni tamit taalibe, li ma ci jàngat mooy dafa war a gëm sëriñam, tegu ci ndigal sëriñam, lu mu song daan ko. Yaakaar naa loolu moo ko may li nga xam ne moom la am. Di ko ñaanal Yàlla rek nag li nga xam ne moom la fi wàcc lépp ak sarax yooyu mu digle. Ñaan Yàlla ku ci nekk ko mën na ko def, ndax dañ ne mag du Yàlla waaye yàgg nag Yàlla. Waaw, waaye taalibe buy yàgg ak magit mu fekk jamono Serigne Touba, lu mu la wax teel. Man noonu laa jàngatee mbir mi. Bu ko defee ñu bàyyi ko rek mu am tëj, incha Allah.
Waaw, fi ñuy tëjee rek moo di santaat suñu borom encore, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaam, di gën a yeesal suñu jébbal ci Baye Abdou Rasoul ak si njabootam, di ñaan Yàlla ci kattanam, Yàlla na Yàlla yokk leeram, jéggal ko ci barke Alquran karim, jéggal samay waajur, yokk seeni reer bi barke seen alayhi salaam.
Allahumma.
May santaat bu baax nag ki nga xam ne mooy Xaadim Rasul.
Ndax moom inni xaadim rasul la wax, je suis le serviteur du prophète alayhi salaam. Ba pare wax ni képp kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, sama njaboot nga bokk. Tubaab bi wax ni la meilleure leçon de la vie, c'est exemple. Waaye boo ne kan moo julli woon ci géej gi, xaadim rasul ngay wax. Boo ne kan moo jëmoon wir wir ñibbisi, Serigne Touba ngay wax. Boo ne kan lañ dugaloon ci fuur mu mucc, Serigne Touba ngay wax. Waaye boo ne kan lañ boole woon ak gaynde, gaynde gi néew jébbalu ci kawam, Serigne Touba ngay wax. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke Alxuraan karim. May ñaanalaale bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, di ñaanal xalif généraux yi nga xam ne ñu nekk Sénégal yépp, ndax dama wax ni mag ñi, attention, mag ñi tariixal islam la ñu xeexal de, woote wuñ confrère yi seeni mbir du ay phénomène, woote wuñ phénomène. Dañ liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi alayhi salaam, ba Yàlla fay leen li leen fay. Serigne Touba ba muy liggéey julli ci géej gi, kenn taxaw fa téyel ko sataam wala moo waxal ko amin. Limaamu Laay ba muy liggéey, kenn waxulu ko amin. Maam Alaaji Malik ba muy liggéey, kenn waxulu ko amin. Baye Ñas noonu, kilifa yi fi yëpp ndew na. Yàlla moo ne maay jël ku ko li ma neex def ko ci ku ko neex. Il écrit droit avec des lignes courbes. Yonent bi alayhi salaam, dama ne bu doonoo amoon solo, yonent bi alayhi salaam doom bu góor la fiy bàyyi mu doon ko. Waaye yonent bi alayhi salaam, Aboubacar Sadiq moo ko doon. Moo wax ni dono bu amoon solo, Cheikh Mat Tidiane Chérif, Cheikh Omar du ko donn. Waaye Cheikh Mat Tidiane Chérif, Cheikh Omar moo ko donn. Dama wax ne dono bu amoon solo, maam Alaaji Malik du donnu Cheikh Omar. Kon nañ indiwaat suñuy xel, bàyyante waat suñu xel suñu biir, xam ne nitu Yàlla yi ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp la Yàlla may. Parce que ku si nekk bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam ngay wax. Kon bu leen kenn jéem a jaxase, bu leen kenn jéem a féewale, ñoom fañ nekk fa lañ nekkoon te duñ fa jóg ilaa yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa dina amul doom, amul jarbaat, amul sët, waa këram ñooy waa ashabul jannati fi abdaahi muminin. Moo taxoon sëñ Fàllu jébbal ko boppam ci njébbal gu rëy ga, ne ko jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe, te gis nga li ko sëñ Tuubaa defal. Kon sëñ bi, sëriñ yi bu ñu leen mënul wormaal, nañ leen ñaanal Yàlla te bàyyi leen te éviter yenn yi. May ñaan Yàlla nag ci kàttanam. Nit nag day gëm boppam, fonk boppam, gëm sa bopp. Yonente bi alayhi salaam, amana rasul la wax, gëm naa ni maa yonente bi alayhi salaam. Kon nit ñu gëm suñu bopp, fonk suñu mag ñi, bàyyi jayante bi te ñuy waxante dëgg te Yàlla tax. Loolu buñ ci saxee rek, Yàlla dinañu dimbali ñun ñëpp. Man nag ni ma ko waxee, wutuma martaba, aw ma martaba, aw ma taalibe, lijjantiwuma ko, toppatoo ma ko, waaye maa ngi ñaan Yàlla ci kattanam, mission ba ma nekk, Yàlla na fi Yàlla saxal bi jaay seen naa salaam. May sant bu baax nag kilifa diine yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul nag. Di sant ñi ñu Yàlla booleel, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, muy mbiru biir ak mbiru biti. Di ñaanaaleel bu baax nag ki nga xam ne mooy Mouhamed Niang, nga xam ne man sëñ Matar mooma boolewoon nag moom ci kanamu Pape Jigal. Ma koy wax Mouhamed moom na ñaan, ndax làq na ngërëmu baayam, làq na ngërëmu sëñ Masaxir Lo, te sëñ Masaxir ku ko xam xam ne Alxuraan mooy léppam. Ma koy ñaan na jaayanteeg sëñ Masaxir mu génnee fi li nga xam ne moom moo fi nekk. Na ñaaneen jaayanteeg sëñ Masaxir mu génnee fi li fi nekk. Sëñ bi, nit di nga am mbooloo mu bëri bëri bëri, bu la Yàlla wan lee baatinam, xaj bi dox ci àll bee ko gën. Nga gis nit muy sol jiinam, ay pantalon, du sol casquette te sa guddi aras lay fanaan te kenn mënu ko xam. Moo tax islam maandu la njëkk jàngale. Te sëñ bi, jàmbat bi ñuy jàmbat nañ ko teg ci suuf, sax ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli. Waxul ngeen ñaanaate, ngeen sant ma la wax ma dolli leen. Kon nañ sax ci sant Yàlla, bàyyi njàmbat bi. Sëñ bi, suñuy biiru waajur moo gënoon tàng, moo gënoon métti. Bañ fa nekkee lañ doon dundal, bu ñu indee ci suuf si yàgg suuf si nañ ñu ko dinañu dundal ba keroog ñu fi jóge. Te sëñ bi, Yàlla dafa wax ni loo fi mënti dajale si alal, boo ci def lu baax, boo wàccee liggéey, ñi lay donn safaan buñ ci def, yow fa nga tëdd dinaa la si jox. Sëñ bi, loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon dajale ay milliards yi jaru ko, na ñuy dimbalante suñuy biir, ku nekk nga yéene ko jàmm. Sénégal ko wax ñu ne la sàcc la, te islam dana la loo tegul sa bët bu ci wax, loo teg sa bët sax maandu ci bu ci wax. Kon nañ delluwaat suñu xel ci suñu borom, xam ne ki gën Yàlla moom moo ko xam, xam ne ñun ñëpp ci ndigal rek lañ war a tegu. Yàlla def ñu dimbali, jox ñu ay mag ñu baax, ñu jàngal ñu, yar ñu, xamal ñu. Yàlla nañ Yàlla saxal ci lool ci barke Alxuraan karim. May ñaanaaleel nag bu baax njabootu Baay Abdou Rasoul. Yal na Yàlla xettali leen, yal na Yàlla suturaal leen. Leeru Baay Abdou Rasoul, yàlla na ko Yàlla saxal ci kër ga ci barke Alxuraan karim. Te may ñaan Yàlla nag kii nga xam ne moom la ma foofu Yàlla booleel, muy Pape Jigal, yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke Alxuraan karim. Ndax moom à l'âge de 7 ans Tari na alxuraan. Baye Abdou Rasoul moo ko yóbbu Kokki, laq na ngër mu sëñ Masaxir, laq na ngër mu Baye Abdou Rasoul. Man xam naa ci dara. Kon Pape, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu ay magam, taxawu ay rakam, taxawu kilifa diine yi fi nekk. May ñaanaale bu baax nag samay soxna, di ñaanaaleel samay doom, di ñaanaaleel ñi may liggéeyandool ak promoteur yëpp. Yàlla na Yàlla saxal fi jàmm ci barke alxuraan karim. Baye Abdou nag, man aw ma ku dul yow, yaakaaruma ku dul yow. Te dëkk bi fi mu tolloon ba sëñ Moussa Ka wax ak Xaadimu Rasul, man xam naa ni dëkk fa toll na fi. Kon Baye Abdou Rasoul, ma lay ñaan fa nga nekk nga wax ak sa sëriñ ba, sa xarit ba, Xaadimu Rasulullahi. May wax Xaadimu Rasulullahi moom nga wax ak sëriñam, xaritam, muy Muhammadu Rasulullahi. Yonent bi, Yàlla moo ko wax ni loo bëgg ma def ko, loo bëggul bëgguma ko. Mu wax ak yonent bi nag, wax ak suñu borom. Jullit yi sonn nañ, jaaxle nañ fi mu nekk nii, te li fi xew métti na. Na ko teggi, na ko teggi. Waaye bu ko teggee ba pare nag, ne ci toftal ay xéewal nag. Yàlla wàññiwul la dara, Yàlla mën nga ko defal ñu ko ngir Yàlla, def ko nag ci barke mag ñi. Amul xaj, amul seen. Man Baye Abdou Rasoul nag, yow laa sañ a waxal, yow laa sañ a ñaan, yow laa sañ a jaayanteel. Ay Baye Abdou Rasoul, ay Baye Abdou Rasoul, man gëm naa ne yaay Abdou Rasulullahi. Serigne Touba gëm naa ne maay Xaadimu Rasulullahi. Muhammad gëm naa ne mooy Muhammad Rasulullahi. Ay Yàlla, xoolal ci ñooñu, teggal ñu lii. Jullit yi jaaxle nañ, mënatuñ liggéey, mënatuñ def dara, te yow yaa moom feebar boo ne ko taxawul mu taxaw. Baye Abdou Rasoul, yow laay waxal de. Saa yu ma mësee wax ak yow, wuyu nga ma nag. Maa ngi lay ñaan nag si ni mu gën a gaawee ba lu ñuy dugg ci tabaski bi. Baye Abdou Rasoul, yow laay waxal, maa ngi lay ñaan nga ñaanal mu su sëriñ Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul ñaanal ñu yonent bi alayhi salaam, mu ñaanal ñu yonent Yàlla suñu borom, mu génnee ko fi ba mu set ci àdduna bi yëpp ci barke alxuraan karim. Ma leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci daara, parce que man ñooñu alxuraan ñooy samay xarit, ñooy samay xarit, ñoom laay àndal, ñoom laay seeti. Yàlla Yàlla dimbali ñu, Yàlla saxal alxuraan, Yàlla saxal alxuraan ci àdduna bi, Yàlla xettali jullit yëpp, Yàlla jéggal ñu. Ñun matuñu, mënuñu, amuñu. Yow yaa mat, yaa mën, yaa am. Yàlla ruse ñu suñu mag ñi, jéggal ñu suñu bàkkaar, xettaluñu, may ñu ay jullit njaboot gu barkeel bi barkeel Seydina Muhammad alayhi salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisril haq la ilaha illa Allah sayyidil kawnayni wal axirati sayyidina Abdullahi tabaraka wa taala ahlu badri junbula lislaamu diinula ahkay bayti bayti la Muhammadu luñ ja, Muhammadu luñ ja, Muhammadu luñ ja fiddan ma la ilaha illa Allah wa sannana an taxlan lan suwal jinli ajib yaa jalxa yaa ilu, ajib yaa jalxa yaa ilu, ajib yaa samxama rosin, ajib yaa malikul jinnil haqqul mubin, ajib yaa harfata yaa ilu, yaa harfata yaa ilu, yaa harfata yaa ilu, ajibi yaa Abdu rasulullahi, yaa Abdu rasulullahi, yaa Abdu rasulullahi, ajibi yaa xadim rasulullahi, yaa xadim rasulullahi, ajibi yaa Muhammad rasulullahi sallallahu taala wa sallam, ajibi yaa Ibrahima xalilullahi, yaa Musa kalaamullahi, yaa insaarullahi, ajibi yaa sayyidil awwalina wa axirina sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam, ajibi yaa jaariyatullahi, yaa jaariyatullahi, yaa jaariyatullahi, ajibi yaa Cheikh Mat Tidiane Chérif, yaa Cheikh Mat Tidiane Chérif Almarjana, yaa Cheikh Mat Tidiane Chérif Almarjana, ajibi yaa Jibril alayhi salaam, yaa Mikaali alayhi salaam, yaa Asrafil alayhi salaam, yaa Asrahil alayhi salaam. Wasannana an taxloon lan suwul jinni alallah Yàlla kasiban raqiban ci lu gaaw a gaaw a gaaw bisiri xaq yaa Muhammadul Mbakkiyu kansulaahi, yaa Muhammadul Mbakkiyu kansulaahi, yaa Muhammadul Mbakkiyu kansulaahi. Barke borom Touba, mbootu borom Touba, siru borom Touba, Yàlla ko suñu borom defal te boole ñu ko ci tawxan wa karan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Amiin yaa rabbi, aleykum salaam. Tabaarakallah. Lii Serigne Cheikh di wax, di doon wax naan rek nañu moytu ñuy toog ci gannaaw bureau yi. Waaw, ndax mbir mi léeg-léeg day xaw a doy waar. Mooy lii Yàlla wane nii rek. Ah, ko xam ne ko xam-xam ne chef d'entreprise la, waaye li fi Yàlla def tey ak li mu wane, man mii bett na ma. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
القلب الذي تعلم وآله وصحبه وسلم وبأن القلب الذي تعلم. يا من يعز كل مؤمن يطيع هل بتسليم على عاد مطيع. وآله وصحبه الإخوان وصل خير كل ذي عدوان. صل على قدم صدق راما بسرى وسلم يا مديما يمام ولا ولا صحابي وجه المكسيم.
Kon mbokk yi, ñu ci li ñu jógee sànq rek la ñu bëgg mottali ci wàllu témoignage, ndax góor gi fi jóge léegi toogoon fii di wax, di Cheikh Ibrahim Diop, sëriñam ba kamu ko booleel Di doom ci moom, di Cheikh Pape Jigal, boole ko ak moom. Moom la ñu toogal nii ngir wàllu témoignage. Xam naa balaa ñuy dugg foofu, dañuy waxtaan tuuti rek jëmale ko ci Cheikhul Ramadan, ndax daanaka jeex na ba noppi, waaye balaa ñuy commencé waxtaan bi rek, ñu bàyyi la nga nuyoo mboolem téléspectateur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله.
Ñu ñëw tuuti rek ci diggante ak Cheikh Ibrahima Diop mi nga xam ne moo ñu taxoon a jóg tey. Ban liaison la leen moo leen boole jëmale ko ci biir?
Ah, sëñ bi nag, yow moom yaa ngi may wax ci jëmm joo xam ne Ibrahima Diop dafa am loo xam ne ni mooy li ma ci mën a yëkkati dëgg dëgg dëgg, mooy am na ci loo xam ne mbiru biir la, ndax loolu moom kan ko doon digaaleel mooy bëriwaan na lu ñuy toog nun ñett, waaye bu masaan wax ba pare dina lii nag na yem si nun ñett ñii. Waaw, loolu moom comme loolu luñ ci digaloon, loolu moom du ma ci sori, waaye day am loo xam ne ci wàllu zahir bi rek, wàllu zahir bi li nga xam ne Ibrahima dund na ko Baye Abdou Rasoul, te nga xam ne loolu moom ñëpp ko ma ku xam Baye Abdou Rasoul xam Ibrahima Diop, loolu moom man nga buñ ko waxee dinañ mën a wax ne loolu day dëgg la. Moo di nit mënul jariñu ci lu mu bëggul, nit mënul am tawféex ci lu mu gëmul. Te Ibrahima mooy wax dëgg Yàlla, da ngay xam ne moom daa commencé ci Baye Abdou yem ci Baye Abdou, ndax nun bokk ñu naan waaye ndax man dama am 6 at ñu boo yóbbu ma kooku boole ma sëñ Mat Saxiir, mooy góor Yàlla googu, maanaam mooy waaw, ndax foo ne sëñ Mat Saxiir loo mooy que ne ci réew mi, maanaam foofu xel yëpp dem ci Alxuraan ak xam ne nungul ko, nungul ne kooku de góor Yàlla. Waaw, te wax dëgg Yàlla man mooy que ne xëy na man foofu laa gimmee, maanaam li ma doon naan daanaka foofu laay man foofu laay tànqe, maanaam sama yëg-yëg kooku, ndax kooku moom damaa gimmi rek xam kooku. Waaw, mu jàng fa Alxuraan ba wattu fa Alxuraan, wattu Alxuraan. Ah, kon man loola man li muy liy ball ci man foofu lay jóge. Ah, waaye Ibrahima liy ball ci moom ci Baye Abdou Rasoul lay jóge, ndax kenn ku ci ne ak kalo fa la suñu borom ba tànqal, fa la suñu borom tànqal say mbir fa mu ne, maanaam loolu moom suñu borom programme suñu borom la. Waaye Ibrahima, man de Baye Abdou Rasoul moo ma boole woon ak moom, te ba may boole moom tamit dana ma na nga taxaw moom, ndax kat ànd gi ngay ànd ak moom, bu fekkoon na damaa toll ci at yi nga toll, kon fu mu nekk, fu mu jëm ma ànd fa ak moom, fu mu ne dinaa ko fa fekk, ndax nit amul ci àddina ci kaw suuf. Rasulullahi mooy que ne ñi jariñu ci moom, ñi jariñu ci moom mooy ñi ko bëgg, ndax Yàlla sax mu wax: "Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah." Kon rasulullahi mooy que ne ñi jariñu ci moom, jariñu ci moom, ñoom ñoo jariñu ci Yàlla. Bala ngaa jariñu ci Yàlla da ngay jariñu ci rasulullahi. Ibrahima nag mooy la mu gëm, moo di mooy Baye Abdou, mooy léppam, mooy moom ci moom la ngoy fu Baye Abdou da ko da ngoy ci moom ba pare bàyyi koog boppam. Fu ko Baye Abdou wom mat baax na, maanaam moom la gëm, moom la bëgg, moom la sopp. Mooy loo koy wax, loo koy wax, waaw, loo koy wax daal mooy que ne commencé ci Baye Abdou, boo bëggee ngeen la ngeen di wax mu dégg, ngeen dégg ko. Waaw, te loolu moom mooy que ne du ko dund. Man mi nga xam ne Baye Abdou Rasoul dama boole woon ak moom, maanaam pour wane ne Baye Abdou la may xoole, Baye Abdou rek la may la ma lay def dabaatal ci man. Xam naa ne diiru Baye Abdou nekk na fi ci zaahir ba jóge fi dem ba sax, waaye li wétti wér mooy mosuma ko woo téléphone na ko: "Ibrahima de nangam laa bëgg." Mosuma wax ne ma waaw, may ma tuuti, wala xaaral ba suba, wala xaaral ba ginnaaw suba. Dana ma déedéet, kon xaaral ma yónnee la ko léegi rek. Waaw, xaaral ma yónnee la ko léegi la digaale man. Te loolu lépp jëmmi Baye Abdou Rasoul rek moo ko waral. Xam naa ne moom li wétti wër mooy gisuma ci lenn lenn loo xam ne mas naa ko wax.
Mu jëm ci Baye Abdou Rasoul, te loolu moom exécuté ko, du ko exécuté ci tàng-tàng bi. Maanaam
Ñu taxaw tuuti ci boole bi mu la boole ak moom. Boole bi ci wàllu zahir feeñ na, mais ci wàllu baatin, est-ce que yaa ngi ciy yëg sa bopp ci wàllu boobu?
Waaw, ndax léegi moom wàllu baatin bi moom, ndax moom bari na leen yenn saa yi lu may woo wax ma ko, ma ne ko dogal ma wax te nga du comme moom daf la waxoon na la loo dogu ci moom gis ko. Te wallaay naa si mooy que ne ba ma ko wax man ma ah waaw nga dëgg de man de, te wóor na moom mooy que ne bu ci dogoo balaa toog 24 heures dana moo ne ma ah mbir ma de mujj naa sotti. Waaw, kon mooy que ne moom li may wax ne moom digganteem ak Baye Abdou Rasoul, maanaam man dama ne la man xam naa ne tuur naa ci pour man cee leeral, ndax loolu mbiru biir la, mbiru yëg-yëg la. Waaw, te Yàlla nag ñu mu boole ci boole biir, ndax fi mu toll mooy que ne ki nga xam ne ni moom moo doon wasilaam di yaakaaram, man loolu moom lu may fekketi wa fekk maanaam nit ñëw diis wax mbir mu dëgër wala mbir mu jaxasoo, waaye fa nga ko waxee fa mu toog, maanaam du bind du maas yoonam new ci na boo waxee ba pare dina la ah loolu de suñu borom faj na ko te fa la yem, maanaam du ci amul leen lu mu ciy dolli. Bo jaru ko mu jóg di tëju wala mu jóg di bind wala mu jóg na la sangool li wala diwool li, dana ah loolu de suñu borom faj na ko. Ndax xam naa ne loolu moom bu soobee Yàlla loolu moom xam naa ne comme wax nga ma ko bu ma déggu ah bool naa la sëñ Tuubaa te pare na ci, te xam ne wóor na wóor Yàlla loolu mooy gën a gaaw. Kon mooy nit yooyu moom ay mbir la yoo xam ne fa man saa fal yu'min wa man saa falyakfur, maanaam da ngay wedd rek baa nga da ngay gëm baa nga wedd rek, waaye nit mënu cee wax a wax a wax ba ci boo ci bokkoo daal bokkoo ci.
Mbiru biir la.
Waaw, moom daal Ibrahima daal li wér te wér moo di loolu moom lam koy jariñ ak lam cay faj moom xam na ko.
Dëgg la.
La tax moom Baye Abdou gisatu ko ci saayir, ndax Baye Abdou dem na barsax, waaye li wér te wér mooy fu mu téye woon démb ba tey, maanaam tey li ci gën a téye diggante ba daal ci gàttal daal mooy que ne Ibrahima Diop ak Baye Abdou Rasoul, maanaam xam naa ne moom da ngay boole naan wala nga boole tuur rek, waaye xam naa ne moom kenn mënu leen taxale.
Incha Allah, kàddu yu mujj yi.
Salaamaaleykum. Ah, di ko ni xanaa di bëgg rek, ndax léegi tamit aussi lii tamit ñoo leen di sant di leen gërëm, ndax am na ci loo xam ne ni mooy que ne feeñal ko tamit day tax ki nga xam ne ni xamuloon ah ab soññee lay doon ci moom. Te nag ni mu ko waxee rek, Yàlla dafay nëbb, alfadlu bi yadillahi yuuti man yashaa wallaahu zul fadlil azim. Yàlla moom day foofu ay mbiram di ko nëbb fu nekk. Waaw, te Baye Abdou Rasoul moom ñu doon waxtaane, wax dëgg Yàlla moo di Bargny gi la nekkoon, mooy bari na sax ñu Bargny boo wax bi mu ginnaaw mu génnaa dinañ naa waaye ndekete waaye góor gi ndekete nii la meloon. Waaw, loolu nag kon suñu borom mooy, waaw, dafa am ñoo xam ne suñu borom moo leen def la muy def ci ñoom ba pare na leen na ngeen nëbb nag, na ngeen fexe boobu mu feeñ. Waaw, waaye ñoo ngi ñaanal Ibrahima, di ñaan Baye Abdou Rasoul moom mu nga xam ne moom la àndaloon te demul ko topp woon sëñ Tuubaa rek la doon kii ci di wër ba leeru sëñ Tuubaa rek la doon wër ba yem ci Baye Abdou Rasoul. Maanaam loola Yàlla li mu ci yaakaar Yàlla na dajeeg moom. Waaw, li mu doon wër Yàlla bu mu naxasaay. Waaw, li nga xam ne tamit mooy que ne bëgg na ko sopp topp na ko toppatoo njabootam, baax baax ci njabootam, loolu Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla boo liggéey bu dajeeg Baye Abdou Rasoul Yàlla bu mu rus, Yàlla bu gàcce am bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di ko ñaanal fan bu di ko ñaanal ko ak wér, maanaam Yàlla sàmm ak njabootam li muy liggéey di ci yëngatu tamit. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom ba def ca barke. Yàlla ay mbiram yaatu lool ba julli yëpp xëcc, ndax Ibrahima moom lu mu am rek moom julli yëpp ko mbokk. Kon nag mooy que ne koo xam ne boo amee day joxe, ah mooy que ne kon am rek am, kon kooku ñaanal ko mu am rek mooy sakk. Kon nag loolu mooy cay ndam, kon yal na ko Yàlla defal jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak kon fa tabaarakallaahu, loolu dégg nañ ko bu baax Serigne Pape. Tamit di leen remercier, di leen ñaanal Yàlla aussi ci yombatal gi nga xam ne moom ngeen ñu yombal lii nga xam ne moom lañ doon def sànq di Cheikh Ibrahim, waxtaan ak moom jëmale ko ci góor gi, waaye jëmale ko tamit ci wàllu liggéeyam, jëmale ko aussi tamit ci wàllu pandémie bi. Waaye dégg ngeen tamit li mu wax ci diggante mag ñi, muy mu nekk lu am solo diggante Serigne Touba, diggante Cheikh Seydi El Hadji Malick, diggante suñu maam Baye Niass Bou Kounta Ndiassane, Seydina Limaamullahi. Di mag yi, mag ñi nekk ci Sénégal gépp, ñëpp benn lañ. Koo laal rek, boo geesoo gis keneen. Xoolal sëñ Babacar Sy, sëñ Fallou, seen ànd bu rafet ba. Xoolal loolu, xoolal diggante sëñ Babacar Sy ak Senghor, tabaarakallaahu. Ba mu paree ci moom, mu yebal ko ci sëñ Fallou, sëñ Fallou wax ko la mu koy wax. Kon mbir mi rafet na ba noppi. Yal na Yàlla rafetal lépp, yal na Yàlla sàng ñu sutura, yal na Yàlla nangu ñu suñu koor bi jaay rasulillah. Mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci li nga xam ne mooy seen émission. Di ñaan Yàlla ñu amaat yeneeni émission, andi laatal leen yeneeni nit ñu bees ci seen émission Daara Ji. Salaamualeykum.